Tax nag kon Cheikh Ibrahima Niass moomu nga xamante ne nag bëgg nañ ci waxtaanee tuuti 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 tuuti, lu gàtt gàtt. Àddunaa ko soxla te bàyyi moomu, il est sûr de lui. Te doomi aadama dafa soxla ku óolu boppam ci lépp, mu doog ko dénk boppam. Kuy tâtonner, di hésiter, du éviter, kenn du ko jox bopp. Te Cheikh Ibrahima Niass si monde bii insaanu kaamil la. Cheikh Ibrahima Niass ci si diine ji xalifatullahi fi ardi la. Cheikh Ibrahima Niass ci tariqa bi xalifa Cheikh Tidiane la. Cheikh Ibrahima Niass fii ci kawnu bii, maanaam ci monde l'humanité bii, Baye Niass mooy insaanu kaamil, l'homme parfait. Kon la bonne vie mënatuñ ko jàngee ci ku dul Baye Niass. Hal absarat aynaaka ahla maishatan min al abd fa huwa alhamdulillahi kulli. Loolu mooy la bonne vie. Loolu nag il faut ñu jàngal la ci jàngale bu yaatu pour nga xam le pourquoi bi, lan moo tax loolu. Hal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Kon fii seen ci zaahir la bàyyi, ci baatin la. Nga gis ne wal ulumu fuyudu boobu, loolu ci islaamu suufi la, loolu ci tarixa tijaan la, loolu ci diine la. Mu ngi lay won ndax mës ngaa gis ku mat ni mel ni man, koo xamante ne ni muy connecté jàmbeeg boromam ak ni mu koy tuuree xam-xam boo xamante ne no limite la, amul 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 fu mu yem te du jeex. Ndax mos ngaa gis ku mel noonu ci góor Yàlla yi fi jaar? Yaay tontu sa bopp boo vérifier li ngay vérifier ba pare. Ndax ñun amuñu sëriñ bu ñuy forcer doomi aadama yi, waaye amuñu sëriñ bu forcer nit ñi doomi aadama yi. Dafa toog ba ci yàgg ne gaa yi ñoo ne man la, ma mujj di man. Ñun ñooy laaj ci àdduna bi kan moo ne Dubaay. Ñun ñooy laaj ci àdduna bi kan moo ne Dubaay ci tariqa bi, kan moo ne Dubaay ci faydu bi, wala boo kan moo ne Dubaay ci diine ji. Ndax boo leen di laaj kan mooy Cheikh Ibrahim Niass ci àdduna bi, nee naa leen l'homme parfait la, insaanu kaamil. Suñuy laaj Cheikh Ibrahim Niass ci tariqa bi kan la ci, mooy xalifa Cheikh Tidiane, boo xamante ne Cheikh Tidiane moo wax ne ku dul man ci kii ngay jëlee. Ki mu joxoñ mu génn àdduna, ñu laaj ko ci jamono ne ko dégg nga ki ñu joxonoon génn na àdduna, wala xaal bi wone na ki mu joxe woon génn na àdduna. Ba mu génnee àdduna la Cheikh Tidiane joxoñ kan mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Naka la ko joxoñee? Ali Harazimi, Cheikh Tidiane daf ko jox dog, ñëpp jàng nañ ko, ñu ne demal ci barab sàngam nga jàng fa dog bi. Li ci Cheikh Tidiane nangu mooy danay éeg fu ko kenn fekkul, dana jot ay xam-xam yu kenn jotul, waaye dana àgg ci wilaaya foo xamante ne ku dut moom ci ginnaawam moo koy jox. Ali Harazimi dem jàng dog ba ci waxtu woo xamante ne du waxtoom, wala barab boo xamante ne du waxtoom, du barabam. Mu xam fa taxallihi asxaabuhu, ñamu àndaloon ñu taxañ ko suul te deewut. Ñii ne 7 fan, ñii ne 3 fan, ñii ne ala kulli xaal daal bañ ko suulee génnaatul. Bañ ko génnee, bañ ko suulee génnaatul. Ba xabar bi àggee ci Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane lan la wax? La mu wax moo révélé Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Bañ ko yëgalee ne Ali Harazimi génn na àdduna bañ suul ko, Cheikh Tidiane daf ne law lam yadfanuhu la sami'u minhu uluman wal maarifa wa asraran mimma la yaxturu lahum bi baalin wala yajidunahu fi diwaanin. Mu ne ay buñ ko suulut woon moom Ali Harazimi, ni kon di ngeen dégg ci moom xam-xam ak ay xeetu ubbeeku ci Yàlla ak ay xeetu asraar yoo xamante ne mësut ñëw ci téere te kenn mësu kaa xaatir ba dajeek moom, maanaam xel mënut a xalaat ba tibb ko, waaye téere mësu kaa indi te téere dootu ko indi ba pencam Yàlla. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Waaye li ci gën a yéeme, wax ji fa lañ ko teg, ñëpp ne tekk ba bàyyi ñëw. Bi bàyyi ñëwee dafa wax ne.
Mbokk yi ci Yàlla, nañ fàttaliku Bàyyi li mu waxoon ne loolu mooy yoonam. Bàyyi nee na: laa axmilu nnaasa illa ala taqwallahi, owuma nit ñi lu dul ci ragal Yàlla. Ku nekk na vérifier xolam, bu sa ragal Yàlla wàññeekoo, eggagoo ci ñu topp Bàyyi. Te dëgg-dëgg ragal Yàlla mooy nga dem ba yegg ci xam Yàlla. Bàyyi xam-xam ak xam Yàlla la oote, jub, jubal, jaamu Yàlla, te loolu lépp bu mu la teree am sa àddina. Bàyyi nee na ootewu lu dul ci ragal Yàlla, nañ góorgóorlu ci ragal Yàlla, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Bàyyi nee na ootewu lu dul Ñi dajaloo di julli ci jumaa, wal ijtimaa li salawaati al xams, dañuy julli julli juróom comme ni mu ko doon defee. Nañ julli julli juróom comme ni mu ko doon defee. Bàyyi mu ne ootewu lu dul ñiy dajaloo di wasifa gannaaw bi ñu waxee ne ay tijaan lañ. Te diw tijaan la, li koy wane mooy ne mi ngi wasifa ci mbooloo, ndax wax na ne man faala waxdahu min gayri udrin fa ka an lam yafalha. Ku ko def moom kese te amul benn ngant, mi ngi mel ni defu. Bàyyi mu ne ootewu lu dul tudd Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Nañ góorgóorlu di tudd Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ndax mooy mandarga bi nga xam ne ñooñ faydu bi ñooñu leen xamee. Mata tatihim yawman wa tulmin bi daarihim tara al amra min shamsi aldahirati adhara tara fityatan sakra bi dikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada dikri azwara. Woykat bi nee na wul fa ñooñ faydu bi daal seen mandarga mooy tudd Yàlla. Li ma la ciy wax nii yëpp bu la lëntee, demal ba foofu. Boo demee da nga fekk ne xale yeeg mag ñi ñi ngi rëj-rëjloo ci tudd Yàlla. Bàyyi tudd Yàlla la oote, nañ tudd Yàlla. Bàyyi mu ne wa tilaawatul qur'aani, ak jàng alquran nga xam ne mooy mbootam. Inna sirri kalaamu rabbil mubin ay ilahi alladi bihi nastainu. Yàlla mi ñuy dimbali ko, waxam ju tedd jooj mooy sama mbóot. Mbóot boobu nañ ko fexee mbootoo ñum ñëpp. Maay dikru mawlana aljalili jalaaluhu min alsaadiqi almasduqi ahmada naqluhu bi yowmi atluuhu bi jahrin wa xufyatin dawaaman wa mislu lyawmi fi daaka leylu. Ni mu ko doon jàngee guddeeg bëccëg, taalibe bi nañ góorgóorlu ci àgg ci loolu. Mooy mbootam, nañ fexe mu nekk suñ mboot. Mu ne wala amali bi talabil xalaali, ak liggéey ngir fàgg lu dagan. Mu ne ci lii la oote. Lim ci teg mooy fa man imtathala amri fala yastaxilu illa bi hada. Li ma wax nii, ku dégg sama ndigal doo ittewoo leneen lu dul lool. Wa man lam yamtathil amri fa ma ana bi saaxibi sayfin wa ma ala rasuli illa albalaagu almubin. Ku topput samay ndigal duma borom jaase boo xam ne dama naan laan defal, boo defut ma rey la. Déedéet, dafa ñëw pour dundal bakkan yi. Ku dee kay moo rey boppam. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim teg na yooni yiw, yoon boobu ku ci jaar bokk ci ñi texe. Inna al abraara la fi naimin, ku ko mooy nga bokk ci ñi texee di. Wa inna al fujjaara la fi jahimin. Yal na Yàlla boole dimbali ñu, boole def ñu ay taalibe Baay dëgg-dëgg. Ñi nga xam ne ñàkk nañ leen ñëpp, yal na leen Yàlla yërëm.